Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci xibaar, mbokk internetu Buzz M TV. Ñoo leen di wax ngeen wéy di abonné ci sunu chaîne bi, di partager vidéo yi, di like. Jaa ngeen jëf. Ñu ñëw ci xibaar bu alerte buy kii nga xam ne moo di Pape Alé Niang def jëmale ko ci état bu Sénégal ak Sénégal ni muy doxalee, ni muy doxee jamono ji ñu nekk. Maanaam nag muy wax que ne ay violence yi kese moo fi nekk, te sunu réew mi nag bu ñu bëggee mu nekk ci jàmm, ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ñoo war a woote jàmm, ñoo ci war a dox wax ci. Waaye saa su nekk nag ñoom ñooy jàpp ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal, ñi nga xam ne dañoo bëgg jàmm ci réew mi, am seenu njiit tamit bëgg moo xam mu nekk ci jàmm, ñu sonal ko lool moom seen njiit moomee nag, ba tax ñu muy génn chaque jour ci mbedd mi di ñaxtu. Moom Pape Alé Niang muy wax que ne nag ñooñu dañ leen di jàpp di tëj saa su nekk, may ñu leen maanaam ñu am jàmm ci réew mi, te loolu nag nekkul li nga xam ne mooy yoon ci sunu réew mi di Sénégal. Muy xam le ne maanaam lu ni mel metti na lool, bu ko wax rek ñu daal lay jàpp tëj la ci kaso bi, maanaam muur la li nga xam ne moo di jant bi ba boo xëyee doo ko gis. Moom Pape Alé Niang muy alerte di wax que ne nag loolu lépp nag kenn dong moo ko waral, mooy ki nga xam ne nag moo nekk ci njiitum réew mi, moo nekk sa bopp ba moom, maanaam mooy ndogal lépp loo xam ne am na ci jamono jii nii nii. Moom mi di Pape Alé Niang ba néegi ni mooy wax ci ay kàddoom, muy wax que ne nag moom sax moom ci jëmmi boppam, moom Pape Alé Niang am xelam dafa dalul sax moom ci jëmmi boppam. Maanaam moom heure bu génnee moom ma ngi xalaat que ne nag ñu dare ko ginnaaw daal di koy jàpp monote tëj yóbbu. Heure bu génn xelam day dem si lool ba biir këram sax. Moom mi di Pape Alé Niang ma ngay wax que ne nag fekk 21 heures jotut, maanaam 9 heures si guddi, moom mi di Pape Alé Niang xelam du dal, ndax saa su nekk rek moom ma ngay bàyyi xel que ne nag mën nañ koo fekk fi mu nekk daal di koy jàpp daal di yóbbuwaat sa kaso ba. Ba tey si ay kàddu yu Pape Alé Niang muy wax que ne nag mën na joxe misaal si ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, saa yoo xam ne rek maanaam rek dañ ko war a woo mu war a wuy ji fële sa kër cité góor gi, dafay fees dell ak ay takk der, ba tax sax moom ay dëkkandoom ñi nga xam ne moo di Ousmane Sonko du ñu bëgg mukk maanaam président Ousmane Sonko ñu woolu ko, parce que nag seen dëkk boobu noonu dafay am li nga xam ne moo di insécurité boo xam ne dafay doy waar. Ñoom ñëpp dañuy tiit, kenn du xam foo nekk. Saa boo xamee ne nag ki nga xam ne Ousmane Sonko war nañ ko woo, maanaam seen koñ boobee ne du ñu nekk si jàmm. Kàddu yi ki nga xam ne moo di Pape Alé Niang mooy wax lu ni mel si ay kàddu, maanaam képp koo xam ne dëkk nga foofu noonu sa koñ ba rek, bés bu ñu woowee Ousmane Sonko sa xel du daal, parce que ay lacrymogène lañ fay taal mu bari fa loolu, xeeñ fa xunn foofa nga xam ne moo di cité kër góor gi, kenn doo am foo jëm, maanaam dañuy sonn lool di noyyi li nga xam ne moo di xet goo xam ne baaxul sax si ñoom si seen wér gi yaram. Nekk ay kàddu yi Pape Alé Niang mu nekk kàddu tey si ay kàddu yi ki nga xam ne moo di Pape Alé Niang muy wax Ousmane Sonko même si cortège am sax bi nga xam ne si lay dugg buy wuy ji ba buy dëpp buy retour fi nga xam ne moo di kër cité kër góor gi, dañ leen di sànni ay lacrymogène ba mu fees dell si biir oto be ak mbooloo mi nga xam ne dañu leen di topp. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Mu nekk ba tey ay kàddu yi Pape Alé Niang muy wax ba tey même ay militants yi nga xam ne ñoo di militants yi Ousmane Sonko dañu nekk si jàmm saa boo xamee ne Ousmane Sonko ma ngay wuyu ji, ndax ñoom it dañ leen di sonal di leen sànni ay lacrymogène yu tara tara tar. Moom mi nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, moom Pape Alé Niang nag muy wax lu ne mel que ne nag loolu dafee war a dàkk, dafee war a jeex, ndax ñoom nag dafa mel ni dañoo fal seeni magistrat ñu nekkal leen fi si kaw bopp réew mi di leen defloo ñuy def. Moom Pape Alé Niang ba tey si ay kàddu muy wax que ne nag lu ni mel dafee war a dàkk, maanaam nag noppi gi nga xam ne nag noppi nañ ko, loolu tamit dafa xaw a doy waar, ndax nee na kat képp koo xam ne noppi nga si mbir mi dafay nuru ko ne nag yow mi complice nga si li nga xam ne mooy xew si sunum réew, nga noppi te waxoo si. Moom Pape Alé Niang fa mu jeexalee muy wax que ne nag ku nekk si réew mi di Sénégal war nga jël say responsabilité bopp, ndax sunu réew mi di Sénégal fu mu jëm maanaam nekkul fu neex. Moom mii di Pape Alé Niang kàddu yu ni mel nag la daal di fësal, mu nekk ay kàddu yu triste.